مع اندفاع النقم. ليلة مولد النبي.
Inna waliyallah in uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala kulli man wala. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ñuy seetaan ci télé As-Samadiyya ak ci rajo bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen ndokkeel it ci weeru màgg wu tedd wi ñu génne, di weeru borom Tuubaa, ak weeru màgg wu tedd wi ñu tàbbi te di ci doog a tàbbi nii, muy weeru borom Tuubaa ba tey, di weeru sangam ba, soppeem ba, sëriñam ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi bi alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama wa barak. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi sunu kilifa, sunu wayjur, sunu sëriñ, sunu soppe, sunu lépp, a Cheikh Abdou Samad Ibnu Cheikh Souhaïbou, mi nga xam ne ci ndigalam lañu teewe fii ci barabu boppam bi, wala ma ne sax barabu Sëriñ Tuubaa bi, mu ko fi sampal ngir liggéeyal ko. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ñaanal sunu borom yokk ak wéram, yokk kàttanam, yokk ak manam, te fekk aw fanam itam, ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa yépp sunu borom may ko kàttan gum ko mottalee. Di nuyu itam jëwriñu Sëriñ Tuubaa ji di Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan sunu borom sàmm ko te aar ko te bàyyil ko fi Sëriñ Tuubaa ba ak dundam doon kiimaan. Kon daf ñoo joxoon ndigal ci terutel weeru borom Tuubaa wi, ñu teew fi ngir teerule ko Sëriñ Tuubaa, ndax weer wi ku ne xam ne ne bu masaan di teeru, sëriñ bi dana wane ci mbégte loo xam ne miinuñu ko woon ci ludul weer wi rek, ndax ci séentu gi lay tàmbalee. Bu ñu essayé ba war a séentu weeru gàmmu yi, ànd ak mbégte mu rëy jukk moom ci boppam, ànd ak mbooloo mi di ko séentu. Nit ñi it xamoon nañ mbégte mum ci am ba ku ne da daa njëkkante njëkk ku ko won weer wi, weeru gàmmu feeñ na, ngir mbégte ma ñuy xam ci moom. Diiru weer wi it daaw ci tëj ay buntam, du ci delloo it ab laaj, ba ñu ci bari ñu daa sàkku si ci moom sax xamoon nañ ko ba dañ ko daa taamu ngir xam ne bu ñëwee mbégte rek ngay gis ci moom, te it loo ko laaj rek ca saasa mu yëkkati ko jox la. Xam googu nag Cheikh Abdou Samad xam weer wi ni mu tolloon ci Sëñ Tuubaa moo tax mu amoon yéene ñu teeru ko, teerul ko Sëñ Tuubaa ba noppi it waxtaana ci aslëf ci diggam ak soppeem boobu yi di borom weer wi, jàng ci it lenn ci xaside yi nga xam ne sëriñ bi daana ko def di ko teeroo gàmm gi, ak it wax tuuti ci moom ci boppam ni mu ko daa dundale. Loolu nag li ma ci jot a junju mën na cee doy. Moom weeru gàmm moom ku ne gis na ni mu ko fonke woon. Wax na ci genn xasida ne axyeytu mawlidan nabi min asasi. Asas daanaka mooy at mi Maam Mor Anta Sali wujjee borom rek ba ca déwén sa la wax ne ci la njëkk a tàmbalee gàmm, te booba ay atam taxul mu bari. Musu koo bàyyi nag, musu koo bàyyi fu mu fi masa ne bu gàmm ñëwee daf koy dundal, ba ni mu demee ci tumuranke bu metti boobu muy tukkeem bi, moom rek daa wéet, waaye bu gàmm ñëwee faw mu dundal ko ca na ko borom bëggee. Bari na sax ay gàmm yoo xam ne ca biir tukki boobu la ko fekk, waaye ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam moom moo koy wettali moom ci boppam, mooy ñëw gàmmoo ak moom, waaye teewul da koy dundal ak nu mu ko mën a fekke. Am na boo xam ne nee na amul dara lu dul genn ginaar gum lijjanti ba am ko, wër wër sax gisut kenn kum ko mën a jox, bañ mujj ko tegtal ci quartier gi ne am na ku fa tudd Muhammad, mu dem jox ko ko.
Noonu la ko wéyale ba nim ñibbisee, noonu la koy defee ba nim ñëwee ba Njaareem. Njaareem, gàmmu Njaareem, ku ne xam na ko, ku ne dégg na ko. Dañoo wax ne ci gàmm gu njëkk ga sax tubaab yi xiise ko ak naqaral ko, tax na ñu ne ko woon gàmm gi lu mu rëy rëy bu mu weesu 50 nit. Ba am na ci mbooloo yoo xam ne dañ leen a dëpp, am na ci ñun jot sax dóor, waaye sëriñ bi waxu ca, dafa bàyyi lépp ci loxol boroomam rek, dundal ko. Bañ demee ba ca déwén sa nag, ñu ne ko léegi ku bëgg a ñëw rek mën naa ñëw. Mujj gàmm gi àgg foo xam ne kenn mënatu koo takk ci ab bariwaay ak yaatuwaay. Noonu la ci meloon. Gis nga xasida yi itam yim tënkee rabiul awwal nangam, kenn xamul nu mu toll. Mawlidu rasulillah tënk na ci ay xasida yu bare bare bare. Yow ma mawlidi haasa noonu, mawlidu nabii liya tënk na ci ay xasida yu bari. Rabiul awwalu liya tënk na ci ay xasida yu bare bare bari. Ndi ci xasida goo xam ne sax da koy booleeg weeru koor, yoo wax ne sahru ramadana sirriya rabiul awwalu liya. Sahru ramadan mooy sama mbóot, waaye rabiul awwal moom maa ko moom. Te loolu it lu wér la, wane na ko ci jëf ak ci wax ak ci melokaan, loo xam ne kuy déglu dégg na ko, kuy xoolit gis na ko. Bu dee diggam ak moom it, cofeel gi fi doxoon moom umput kenn. Dafa àgg ci wax sax ne jëmmi cofeel gi ma am ci yonent bi dafa mujj sax def ma feebar. Wala xubbu yoddu nii nii dafa may feebar. Cofeel gi ma am ci moom dafa mujj mel ne ay paaka wala ay weñ yu ñu tàngal di ma ko ñaas. Wa sawqu yakwiini, foofu la àggoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye it mel na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam delloo na ko ko, delloo na ko cofeel googu. Léegi rek maa ngi ciy waxtaan ak sëñ Mouhamed di ko wax ne ko yonent bi ku ne xam na ne suñ borom daf ko bind rek muy yërmaande kese. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamiina la ko wax. Waaye li muy bari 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 yërmaande ak doon yërmaande kese ci mbindeef yépp, gis naa Sëñ Tuubaa jaral ko ñaari mbir yoo xam ne Sëñ Tuubaa rek ko jaral. Sëñ Tuubaa jaral na ko alak nit ak li muy doon doon yërmaande ci nit ñi, ndax moo ne sëñ bi nee na wa annal muqaffa man xalaaniya yardau, képp ku ma bañ yonent bi ci boppam moo lay alak. Waxit na ne muhammadin man aqala mubaarisi, képp ku jóg di léewtoog man yonent bi ci boppam moo lay yeew. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa jaral na ko ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na sax sunu xam-xam àggu ca. Sëñ bi dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom lépp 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 la ko jox. Da cee am nag yoo xam ne da koo jëfandikoowul rek ngir ay sabab. Ma xool ci ñaar ci alxuraan nag, ñaan ko ko mu may ma ko. Benn ba mooy bind, ku ne xam ne ne dawu ko def, taxul mu ñàkk ko de, ndax lépp la ko Yàlla jox. Ba ma xamee lool nag laa ko ñaan mu may ma bind googu mu waroon a bind, ndax dama ne ko gis naa ci téere bi wala taxuttuhu bi yaminik, xam naa ne ñàkkoo ko, waaye sabab bi tee nga mën koo def mooy isan lartaabal mubtiluun. Ne ko bëgg naa nga rafaatale ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne soo doon bind yow am ko ci. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko wayit gis naa ne defoo ko, ndax gis naa ci téere bi wa maa allamnaahu shi'ra, ñàkkoo ko, ñàkkoo ko man it ñàkkoo ko am, waaye daa am sabab bu tax. Sabab bi it mooy wa maa yanbaxi la, yaa gën ñëpp, boo doon way doo xam koy way. Léegi bëgg naa nga rafaatale ma ko. Mu ne ko jëlal. Mu ne ko defal ma ci lépp loo xam ne boo doon way yow am ko ci. Mu ne ko jëlal. Sëñ bi ne moo tax ma àgg ak moom ci tagg ak way, maanaam bind ak way foof ku fa àggoon ak màggatum lawbe mu yorul lu dul menn baam dana la ko jox toog. Kon loolu mooy tawfeexi sëñ bi ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy lu tuuti nag ci liñ ci xam ci lu baree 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 bari. Yal na ko Yàlla fayal te fayal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngën ji lu mu mas a fay rek ku koy liggéeyal ci toolam bii di lislaam. Kon yaakaar naa ne mën nañoo tënk foofu te daal di jublu ci xaside yi ñu sëriñ bi joxoon digal ñu jàng ko teeroo ko weeram wu màgg wu tedd bi.